Ci tamit soutenir boo xamante ne ni ñu ngi koy soutenir président de la République ci élection yi ñu jëm, ndax gis nañ ne vraiment gis nañ liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci Touba. Ñun ñoom ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne ay marchands ambulants lañ, te gis nañ lu bëree bëree bëri président mi ngi koy def, mais loolu tamit egsiwul ci ñun, te dañu bëgg tamit lépp loo xamante ne sumb nañ ko ci dëkk bi, loolu egsi ci ñun. Ba tax na tey loolu moo waral ñu def point de presse bi nii pour jàkkaarloog Sénégal, xamle suñu bopp, ndaxte mën nañ nekk ci dëkk bi te ñu bëree bëree bëri bëri du ñu xam suñu activité lan la. Te malgré que ni ay ndaw yu bëgg a liggéey, ndaw yu fonk liggéey, ndaw yoo xamante ne ni ñu gëm seen bopp lañ ñoo fi nekk. Loolu nag bi mu amee, ñu boole suñuy doole, ñu ni nañ soutenir président ci élection yi ñu jëm pour mu mën a am ci Assemblée nationale li mu ci bëgg mu am ko ci. Saa yu ñu waxee ambulant, dañuy gis ne ci ay coono lañ nekk, parce que bëgg nañ ko ñu organiser suñu marché bi, te loolu jafe-jafe la. Bëgg nañ aussi tamit ku ñuy jàppale ci wàllu finance, parce que bëri nañu néew doole ñoo xamante ne nii ñu ngi ci ñun, te tey bu ñu amoon la ñu bëgg, danañ mën a liggéey seen liggéey. Su ngeen gisee tamit loolu di am, loolu mooy jafe-jafe bi, te loolu tamit dañ ciy tàllal président loxo mu mën ñu ciy jàppale ba ñooñu nga xam ne tamit ay néew doole lañ, ñu mën leen dimbali tamit ñu mën a téye seen liggéey na mu waree.
Ku xam marché Ocass, xam ni mu demee ñëpp, xam li fi nekk, engagement bi ñu mën a jël nag ci président xam ko, mooy ndaw ñu fi nekk di ay gone bëgg a liggéey, kenn ku nekk yor sa kër. Borom kër yi itam fekkee bëgg nañu jàppale ko, il faut que mu xool waa marché bi néew ju doole yi fi nekk ñëpp, mu mën leen dimbali, fas yéene jàppale ko. Loolu ñu bëgg. Am nañ mbooloo mu mën a changer dara, ndax ay nit ñoo nekk ci marché bi, après 3000 personnes, te ñëpp ku xëy maanaam jafe-jafe yeeg dëgëraay bi mooy waral maanaam nit ñi contre président rek, waaye jafe-jafe bi wàññi ko, nit ñi bëgg ko, wala amal njariñ nga bëgg ko di.